Politique la ñuy waxtaane. Naam, moomoo ba baa ngi xasan ndax am na lu mu bëgg a nekk di wax ak yooyu, mais problème mu temps la ñu am, donc du coup dañuy avancer un peu. Alors Fatima, lan la ñuy waxtaanee ci wàllu people?
Ci wàllu people, gis nañu sortie bi nga xamante ni Amina Poté def na ko, di tontu Kouthia. Mu nekk loo xam ne itam indi na polémique parce que Kouthia génn na. Sëru Ndiaye itam génn. Donc mu nekk mbir yoo xamante ne dafa jaxase monde showbiz bi actuellement, parce que monde showbiz bi, parce que ñëpp rek, kenn ku ci nekk yaa ngi joxe sa avis. Mu nekk lu doy waar.
Mu nekk lu doy waar. Audio yi fuité diggante ki nga xamante ni, wala sax audio yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci Kouthia, muy tuumaal ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté, di ko wax ni mook Viviane dañu doon jarul may egg ci kàddu yi. Moom moo lan nga ciy wax?
Li nga bañ a egg kay, man mënu ma see egg.
Ah, mais audio yi fuité, lan nga ko gisee en fait? Parce que dès l'instant que fuité na ba Amina Poté woo presse bi di wax, donc egg na ci place publique en fait, c'est pas personnel quand même.
Bul insister.
Ah, amul loo ci wax. Aziz, lan ngay wax ci mbiri yooyu noonu, loo ciy sànni?
Waaw, mais yooyu moom buy am entre collègues rek, lu ñu war a ñaawlu la quoi. Lu dëgg, parce que à un moment aussi réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk, suturaalante daf ci am solo. Du dëgg. Donc le linge sale se lave en famille. Ñoom ñoo bokk seen Futurs Médias. Donc suñu amee problème, gérer ko entre ñoom, je pense que c'est mieux que ñu étaler ko sur la place publique nii. Donc pour man, problème yu mel nii sax yàgg na koy am, mais après dañ koy gérer, te je pense que dana rentrer waat dans l'ordre. Parce que lu gën a grave li am na fa, teewul après dañoo waxtaan ci seen biir.
D'accord. Asalaamaaleykum. Alors ñu ngi dégganteeg Alioune Mbaye. Alioune Mbaye, ku ko xam-xam ko digganteem ak Kouthia, mais xam ko ci bëgg mu bëgg président Macky Sall. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Bàyyi la mu nuyu waa Sans Limite.
Waaw, maa ngi leen di nuyu Ouzin, di nuyu waa Sans Limite ak képp kuy teewlu moment bi Sans Limite, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Bisimilah.
D'accord. Alors wax naa ko léegi, sa diggante Kouthia à travers série yu ngeen def, mais au delà de ça ay xarit ngeen, ñëpp xam loolu. Donc coow li, naka nga ko dundee en tant que xaritam?
Waaw, mais xam nga li am solo rek mooy mbir bu wàccee, kenn ku ci nekk natt ko sa bu doon yow. Parce que àdduna ak ay erreur ñoo ànd. Li la koy wan mooy li mu wax, toogul ci pénc wax ko. Toogul ci émission wax ko, xëy na ka mu waxal jàppoon ni wóolu na ko, or ko wax ji buñ ko rafetluwul it foofu la génnee fuy. Erreur nag bu amee, ñëpp dana war a dellu ci ki def erreur bi, lan la mës a servir peuple bi. Ki def erreur bi, ñaata at la ñu toog bégal, ñu récupérer ko en tant que frère, récupérer ko en tant que père, récupérer ko en tant que sénégalais, ñu tafaat ko ci sunu bopp. Parce que tey yaakaar naa luñ koy wax rek xam na ko, ndax bu ma dundee ba génn ci boo gis dootuma ko doon leeral. Mais kenn ku ci nekk na ko nat sa bopp, ñu rafetal. Parce que Sénégal da ngay def benn erreur rek, ñu bëgg ci occasionné waale, ñii di ci wut buzz, ñii di ko taawi, ah si di ci wut ay fii. Te fekk ñun dañuy fàttali ne ay frère la, dañuy fàttali ne sunu borom moo nu bind ci matadi. Voilà. Moo tax yii dañ ko war di jël tamit côté positif, maanaam ki mu dal ñu xam ni moom ku ci am métit moo la ëppale métit. Ndax première métit mooy wax loo bëggul mu génn mu génn. Deuxième bi, doomu aadama bu nekk am na ci yoo xamante ni bu ko dalee sawaay am na état bu muy toll rek ñoo ko mën a dimbali. Mais pas ñu bëgg a jël mbir yi di ci boole règlement de compte, di ci boole nangam, nan rafetal rek. Xam ni erreur la. Ñu jàng ci liñ ciy jàng pour ñeneen ñi mu dalagul. Boo defee ñu suul ko, xam ni ñun ñoo bokk ndey bokk baay.
D'accord, mais Aliou, en fait bu ñu la déggee ngay wax waxu erreur, bu ñu la déggee ngay wax waxu erreur, ça veut dire que ni kon nangu nga ni audio yi Kouthia moom moo ko def.
Non, pas nangu nga. Parce que lu flagrant boo ko déggee. Xam nga nit li muy nangu ak li muy bañ a nangu, man bëgguma di wax ci ñi ko def ak ki ko def. Damay wax en tant que sénégalais bu bëgg ñu delloo suñuy mbir. Xam ni ñun nous sommes des frères, ñun ñëpp ñoo bokk. Sénégal benn bopp la. C'est-à-dire Sénégal dafa bëgg a jëm foo xam ni erreur fi mu ñuy yóbbu dara du ci rafet. Mooy dara day am rek ñu occasionné waale ci. Mais fi may waxee mooy àdduna bu dara amee, parce que tey audio yi moom lu flagrant jarul wax diw wala nangam, mais ñu delloo si waat suñu xel. Xam nga. Xam ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, rafetal ko.
D'accord.
C'est ça la réalité.
Mais bi mbir mi amee, est-ce que woo nga ko téléphone en tant que xarit, soit defal ko wala soit wax ko li nga gis ci mbir mi, wala loo koy lan nga ko conseil en fait, bu dee dégg nga ko?
Waaw, non, Non, la may wax ak moom moom du sans limite lay toog naan woo naa ko, wax naa ko nangam ak nangam, parce que ñun dañu yar ni seen nit moom lu ko mënti dal da ngay solidarité ci moom.
Mais woo nga ko quand même.
Kon waaye loolu aw ma lu ma dégg li ma la xanaa. Du sans limite lay toog di wax nangam wala nangam. Man boobu ba léegi si bi nga woo répondre leen, mais yow da ngay sama nit. Et puis ñu toll ci moment boo xamante ni li tax ma gën a ko wax mooy nan dellee si xel yi, xam ni nit ki ñuy waxal yàgg na lu bégal ak lu mën a xew, moo xam def na, moo xam deful, moo xam audio yi moom la, moo xam du moom, mais ñu delloo si xel yi. Xam nga, dépassé yu bari. Parce que tey àdduna tamit il faut que ñu xam ni Yàlla dafa bind doomu aadama ci matadi. Doomu aadama rek mooy juum, xar du juum, nag du juum. Mais bu nit juumee, il faut pardonner pour mu ñëwaat ci société bi.
Mais est-ce que yow baalul nga ko? Est-ce que yow baalul nga ko? Woo nga ñi nga jàpp ni da leen tooñ?
Non.
Def nga médiation.
Wax ak dama ni man duma kuy wax ba pare taxaw naa nangam. Man daal li may wax mooy, moo xam ku yor site internet, moo xam ku yor mbir mi, ne ñëpp ku ne natt bu doon yow, fan ngay nekk? Parce que mbub mu la jotul doo ko solo sa nawle. Ku ko jot jarul nga koy partager kenn. Na nga ko supprimer fa nga toog ngir Yàlla, ñu xam ni doomu aadama moo juum. Gis nga tey ñu ngi ci phase Màkka, te am na yoo xam ni gis nga Yàlla yenn saa yi mu nattoo nit dara sax pour yéegam. Te buñ tombee coow li, nit mën na toog Màkka ñu wan ko ko, mu xool wax ca lam cay wax la mu naroon ak yëpp ñu jël jox ko mu ñàkk yiwam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii waral tey ñuy dem di ko ajali Màkka jooju nit ñi di dem. Mais muñ moo tax yonent bi am ko waroon a fayu tabaale te Yàlla tax. Foofu laay waxee sensibiliser, sensibiliser. Nanu xam ni erreur la, l'erreur est humaine. Te nit ki dafa am ndey, dafa am baay, dafa am doom. Comme beneen côté bi. Ñin wax ni ñoom lañ tudd, dañoo am ndey, dañoo am baay, dañoo am doom. Mais ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk, ñun ñëpp ay sénégalais la. Nanu rafetal, ñu ixsaanal, ñu bañ ko taay bi. Bu ko defee enseignement bi ci kenn ku ci nekk war a am, ku ci nekk di nga ko am, ndax bu ma dundee ba génn ci boo gi dootuma ko doon lay àndal. Mais boo bëggee nekk noo nangam ak nangam, gën a rayaat nit ki wala gën ko yokkaat beneen stress, amul sens. Te ñun ñëpp kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom, ndax Sénégal dëkku teranga la. Yéen it da ngeen ci am part de responsabilité. Pas côté gën a taawi, mais comme nii nga def may nit ki sens mu delloo si nit ñi, ñu xam ni erreur est humaine, ñu bokk ndey bokk baay. Sénégal mi ngi bëgg a yàqu parce que ay cas, parce que nangam.
D'accord.
Lii nii du la dal. Voilà.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, sans limite.
Jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf. Waaw, na am limite, waaw, d'accord. Alors mu nekkoon Aliou Mbaye, nee na na am limite moom ko xam-xam ko diggante.
Mais Ouzin, ndax gis nañ benn kii communiqué boo xamante ne génn na, ñu ne Kouthia mooy wax ni li nga xamante ne publier nañ ko dafa am benn ex femme am.
daanaka mu si catu Ñaareel.
Deuxième femme am la woon. Muy wuyoo ci turu Rokhaya Sarr, ñu gën ko xam ci Kia. Nee na kooku la doon waxtaanal ba pare moom kooku dañoo divorcé. Kooku di ko menacé ne ko dinaa yàq sa àdduna. Moo tax kooku dem publier ay audio wala di publier kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Gis nga bu ñu bokkee bërëbu liggéeyukaay am yoo xam ne dafa jib rek, dina am lu muy wàññi ci ñi fa doon liggéey, parce que dina am kersa wu jàkkaarloog yow mu fa doon liggéeyal. Dëgg la, Kouthia yàgg nañu bégal itam ci yii nii ay audio ak yooyu mosuñu ko ci dégg. Donc buñ ko ci déggee rek nañu rafetal te xam ne ñoo bokk suñu Sénégal gi, ñoo bokk bërëbu liggéeykaay ba ñu nekk. Amina Poté itam gis nañ ni mer na, affaire bi métti na ko parce que yaay la. Nee na xëy na gis njabootam nañu meloon jour boobu, gis këram nañu meloon, mu doon lu ko métti en tant que jigéen. Kenn ku ci nekk ak bët ba nga koy xoolee, te nee na mësul sax xam lan mooy guun wala dox ba gis ko, dégg rek la ci am, comme ñu ci bëri niñ koy amee ci dégg. Gis nañ mu dem ba TFM di amal émission am di jooy en pleine émission. Donc dañu xam ne loolu métti na ko. Ndax boo demee ba ci sa biir émission ba nga xam ne ca nga doon fecc di bëggal say fans, di bëggal sénégalais, di dindi stress bi nga xam ne moom la ñu àndal, mais nga dem ba ci émission bi di jooy, donc nañ xam ne am na lu ko métti carrément ci lii am. Bu fekkee audio yi dëgg la, bu fekkee itam ku ko publier moo Kouthia ñoo doon wax, bu fekkee loolu Kouthia la, nañ ci bàyyiwaat xel te ñu dem jéggalu itam.